Na taxaw ne nit buñ ko dàq wala boobu moo astaghfirullah moo dox ci pour ñu dàq ko.
Moo ñu dàq, waaw.
Et alors léegi yooyu yëpp ñu teg la ko, sëñ bi. Man damay noter di jàngat histoire. Loolu ñu teg la ko, nga wëlbatiku, waxuma dàq la, nga indi sa parti, ñu dem tas sa parti, dem ba bitim réew, tam la dëmm, terroriste nga. Mënuma tudd sax li ñu koy wax yëpp. Mais terroriste nga. Maa ngi gis de passage suñu benn mbokk Cheikh en États-Unis. Démb mu ngi dem direction siège ONU ba, di leen di taxaw di def benn live, di wane ni tey delloo si waat leen seen xel, ngeen xam ni Macky Sall ba mu daan ñëw fii lan la daan wax. Ane imam bi dëkkoon Kaolack.
Imam Aliou Ndao.
Imam Aliou Ndao, lan lañ ko fi ji? Dafa yore ay kii, dafa yore gang, dafa yore nangam nangam, terroriste la. Fan la mujj? Ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni bu tooñ jiituwul woon, kon œil pour œil, dent pour dent du ñëw du tege, parce que Ousmane yorewul ñàkki teggin googu. Su demee ba naan dem naa ci sama bàmmeelu bàyyi, tàggu naa ko, ñaanal ko Yàlla, dem naa tàggu sama yaay. Man maag Barthélémy ànd nañ kër yaayam, yaayam ne taaj ñu ñun ñaar ak Ousmane Sonko ngi nekk ci kaw di waaj wàcc. Xam nga lu ñu yaay wax? Na ngeen fexe ba seen ànd bi nekk ànd nawle ak ànd gor. Bu ngeen ko defee, fa ngeen nam ma jëm, li may conseillé sama doom moom laa leen di conseillé, fa ngeen nam ma jëm da ngeen fa egg. Mais sëñ Diop.
Maa ngi dégg bu baax a baax.
Œil pour œil.
Waaw.
Dent pour dent.
Waaw.
Ousmane Sonko tëbul tëb rek wax ko.
Waaw.
Dañ ko teg lu diis.
Waaw.
Loo xamante ni booba yaa ngi xool, yow yaa ngi koy gis.
Léegi Oui, léegi mu waxaat Oui.
mën ko commentaire. mën ko commentaire. Commentaire.
Mu waxaat ni Jibi Gueye Ndiaye à la place de El Malick, est-ce que xam ngeen liy xew?
Gis nga.
Est-ce que filtré wul sa com?
Foofu nag la ñu bëri di juume.
Ah.
Dinaa la indil lu tax El Malick nga naan génnul wax, waaye mu ngi génn bind. Ah kañ mu ngi génn wax, dem na fi ci ay plateau. Xam nga fa Ousmane Sonko nekk, fa Ousmane Sonko nekk.
Waaw.
Kenn amu fa accès ku dul ñaari jabaram, ay avocat am, Jibi Gueye Ndiaye. Waaw, noo bëggee Malick Ndiaye dem fa ba mu koy jox ay information? Information fi muy jàlle mooy lu mu soxla pour wax, bu avocat ñëwee dana ne avocat bi demal nga wax Malick Ndiaye lii ak lii ak lii, wala Jibi Gueye Ndiaye ñëw mu ne ko lii ak lii ak lii, demal waxal ma ko diw, dama joxal ma diw. Xanaa wax rek la ñuy wax wala bind.
Ah.
Mais Ousmane Sonko mu ngi ci kaso bi régler problème yu bëree bëri yoo xamante ni du fii laa koy étaler.
Waaw.
Problème mu réew mi mu ngi ci kaso bi di ko régler.
Waaw.
Te na mu koy régler kenn fekk siwu ko ci. Léegi nag lan lañ bëgg? La góor ga waxoon, boo waree ci mbaam mi, Ñu ne la yërëmoo xale bi.
ñu ne la.
Nga yëgal xale bi, ñu ne xale bi dafa ñàkki teggin. Nga dox, ñu ne lu tax yéegu leen ci mbaam mi? Ngeen ànd yéen ñaar yéeg ci mbaam mi, ñu ne da ngeen a soxor. Fan la ñu jëm? Ousmane Sonko bu waxu woon œil pour œil, dent pour dent, kon réew mi fii mu egsi du fa egsi. Gis nga réew mi, pour Macky Sall mën a taxaw yuuxu ne damay dem le deux te radical ci ne damay dem, c'est grâce à Ousmane Sonko. Ku ko bëgg mooy li am, ku ko bañ mooy li am. La ko indi nag mooy départ ba dañ ko tooñ, mu won leen ni man da nga ma rey de, da nga ma rey yow président Macky Sall, waaye sa loxo dana takk deret, yaa ñu ko ànd yépp. Loolu moo indi œil pour œil, dent pour dent.
Ba tey ñu toll ci amnistie. Thierno.
Léegi amnistie.
Voilà, xam nga imam. Donc dama bëgg a wax ne voilà, fi comme fi mu jeexalee rek. Ñoom ñi ànd ak Ousmane Sonko, ñu bëri dañuy defe ne lu xew ci Ousmane rek ñu ne guléet. Fekk boo fekkewul nawetu daaw bi doo xam ardoise yi seen. Yàgg dafay am, mais xëy na ñoom gëstuñ ko wala fekkee wuñ ko wala duñu waxtaan ak ñu ko fekkee. Donc xam nga amnistie yàgg na fi am. Xëy na réseaux sociaux bëriwutoon 1988, mais li fi am loo xam ne nii ay xeetu yàq la bëri na tam, dégg nga. Te gis nga at yooyu, nit mun nga ñàkk sa bakkan sax kenn du ko yëg yenn saa yi. Fekk foo koy jooyee.
Dëgg la.
Donc xam nga amoon na amnistie.
Ay lu raw amnistie.
Voilà, atu xeexu plan Sénégal yi, ñoom Ablaye léegi yooyu. Xeex yooyu bañ naa événement centenaire. Ci benn fan la, kenn xamul ñaata nit a faatu. Ci benn fan.
Dëgg la.
Am na ñu naan 40 morts, am na ñu naan 300. Waaw, am na ñu naan 300, mais xëy na boobu rajo yi bëriwul.
Rajo yi bëriwuñ, information.
Wala te Pourtant après mujj nañu waxtaan.
réseaux sociaux amul woon.
Ci la Senghor defee première loi générale d'amnistie en 1974. Ci lañ bàyyi ñoom bàyyi Mamadou, maam Mamadou Dia bokkaat, ñoom PA yi ak yëpp. Mais ku ne xam nga ko ñaan nettali xuloo dafay andi xuloo.
Dëgg la.
Du noonu.
Te fi mu ne nii ci juboo lañ toll.
Non, egguma si sax. Egg damay, xam nga man su may analyser, damay intégrer paramètres yu bëri.
Nettali xuloo.
Parce que dinaa si ñëw ci benn wàll.
Nettali xuloo.
Wax nañ ci ay théoristes ak yooyu. Foofu la gravité bi nekk nag. Que mënoo bàyyi lépp tam, affaire yi du leer. Comme dañ ci tudd ay théoristes, affaire bi mënut a ñàkk a leer.
Sëñ Diop, nettali xuloo day indi xuloo, foofu nga wax.
Voilà, léegi.
Waaw.
Ma ñëw ah. Donc amnistie ci boppam, xam nga bëgguma man mbir xew rek ñooy deal deal deal. Parce que dañoo bokk, dañoo commun vouloir de vie commune mooy nation. Dañoo bokk réew mi, war a ànd quoi. Te quoi qu'on dise, dëkk bi divisé lañ ci yu bëri. Du noonu. Donc principe bu amnistie moom, man mënuma ko contre. Bien vrai que am na amnistie yoo xam ne jaarul yoon, comme bu loi Ezzan. Waaw, comme bu loi Ezzan, et que bii mën na ko niru. Parce que ñoom ñëpp dañuy politique. Wala. Waaw, ku wéet ci néeg bi ak ku bëgg fu mu fanaan, tëjal bunt bi, du leen boole. Loolu mën na nekk ci diggante Macky Sall ak Ousmane Sonko. Mooy loo xam ne ñoom ñëpp soxla nañ ko, ñoom ñaar ñëpp soxla nañ situation boobu. Oui, parce que fi ñuy wéet ñëpp, kii fekkewu ko, man fekkewu ma ko.
Su leen wéet am na.
Wéetu kan?
Canal am na, dafa am. Ousmane Sonko bi mu duggee ci xool bi mu duggee ci politique ba tey, day wax ak ay nitu Macky Sall.
Ousmane Sonko ak Macky
Li andi Mansour Faye, loolu ay 2014 la. Ci affaire Tahibou Ndiaye doon nañ ko tudd ci négociation, musul weddi. Nit kuy nitu système bi la, ci biir système bi la. Lii nga wax ni ne dafa créer syndicat, ñu dàq ko, taxul ñu dàq ko. Dafa créer syndicat, utiliser syndicat bi, ñu jàpp koo xam ne dañ ko jiiñ càcc, mooy Tahibou Ndiaye, ne dafa tedd ci alal boobu, dafa ñaq ci alal boo xam ne teddu ci, xañ ko baadoola bi ak yooyu noonu. Ñu gis inspecteur impôt yi, alal jim yor te liggéeyuñ ko. Yaa may dégg, ñu jàpp suufu Sénégal di ko sàcc, di ko caxat caxatee, maa ko wax, mi ngi ci biir, dénoncé wu ko de ci nguuru Ablaye Wade yëpp. Ñu ngi jàpp suuf si di ko sàcc, séddoo foire bi, séddoo fépp, séddoo àll bi yëpp. Ousmane Sonko dénoncé wu ko. Bi ñu jàppee Tahibou Ndiaye la ñëw di fëgg dënnam ne nañ ko bàyyi. Foofu am na ñu ne mi ngi woon ci négoce, moom wax na ko sax, parce que dénoncé nañ ñoo xam ne ñu ngi ci négociation yi. Nu mu def ba xam ko, am na ko ne mi ngi ci biir négociation yi, ñoo la gis ko ne ko fexeel wax ak Macky ak Marème pour ñu bàyyi Tahibou Ndiaye. Lii mooy dëgg. Mu taxaw ne lu ma xam ñëpp dinaa ko wax, gars yi dàq ko. Comprendre nga, xeexu bandi la bu ñu bëggee dégg dëgg.
Non, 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 non.
Xeexu bandi la. Non, li ma wax nii, xool ñi may seetaan, xool li ma wax nii, mënuñ ko weddi.
Waa déedéet.
Xam nga journaliste la, damay wax fenn rek ñu diffamation ma ak dem leen def plainte.
Man mi Man mi toog maa lay weddi.
Loolu kese la, wala ngeen def réponse léegi léegi. Comprendre nga, est-ce que non, booy weddi nag da ngay teg preuve.
Waaw, da nga may
Léegi nga bàyyi ma eggali. Du noonu. Voilà, léegi ñu ñëw.
Ci yow, imam.
Xam nga jafewut. Dégg nga, léegi nag imam bu ko defee, xam nga dama ne booy carte mariage ak Yàlla, jarul ngay nëbb sa loxo. Gis nga, Yàlla carte boo yor rek xam na ko.
Yàlla du carte mariage sax.
Non, waxin la, junj doy na borom xel.
Déedéet, da nga koy Anam, parce que carte mariage.
Yaa may dégg nga. Non, ma ne kuy carte mariage, non, wax Yàlla du carte mariage, mais nit mooy sob bay carte mariage ak Yàlla.
Dafa nekk lu xaraam.
Moo ñu ne boo sobee bay carte mariage Dama
Dafa xaraam.
Dafa nekk lu xaraam. Bu
Ma ne imam, dama booleeg Yàlla, imam, imam, dama booleeg Yàlla, wax dëgg, wax dëgg dëgg la laaj.
Il faut nga
Kuy carte mariage ak Yàlla.
Non, du bokkul.
Ñaar yee bokkul, waaw, ñaar yee àndul.
Imam.
Beneen misaal.
Imam, Kuy carte mariage ak Yàlla.
D'accord naa. Déglu ma.
Kuy carte mariage ak Yàlla.
D'accord naa ak yow.
Jarul ngay nëbbu sa loxo.
Mais nga jël, waaw.
Carte booy lee as Yàlla xam ne ban carte nga yor.
On a Compris, waaw.
Ma ñëw.
Kuy xeex ak Yàlla, boo nee kuy xeex ak Yàlla.
Yàlla kenn du xeex ak moom kon.
Yàlla xam.
Kenn du xeex ak Yàlla.
Mooy waxin la rek.
Waaw.
Kuy xeex ak Yàlla, Yàlla xam ne yat wa nga làq.
Waxin la rek.
Waaw.
Moo gën a ëpp sutura ak génne loo xamante ni.
Waaw.
Yàlla fa
Dafa nekk ci waaw ci
Non, dama ne ku sob bay
nga ni def loolu ak Yàlla.
yoonu araam.
Ku sob bay carte mariage ak Yàlla, conditionnel la. Eggaguñu ci conditionnel la. Dégg nga, man Man kay dofuma bay carte mariage ak Yàlla.
On a compris. Avancez. Waaw.
Léegi ñu continuer foofu. Donc xam nga, ma wax la, donc am na si du gulet. Ma wax la tamit xa kii taarix bi ñu jaarale Ousmane Sonko noonu, xam nga ni ñu koy nataalee. Kooku du Ousmane. Moom dafa am option politique, façon muy politique, dafa bëgg lu gaaw, lu accélérer carrière am. Mu ne yëf yi da ngay tàngal, mu defe ne yëf yi tàngal la, mu tàngal, parce que li nga wax noonu dafa am état boo tëb nga ne lu andi xeex yi. Am na ñu ne Macky Sall la. Responsabilité Macky la quoi, li ko andi dañ ko tooñ, mu ne deret dina tuuru. Mais yow imaam nga, yaa ma gën a xam ne téere yi wax. Ousmane Sonko li andi coow li, version yu bëri la la wax. Dafa ne la damaa demoon ci salon de massage, damaa feebar. Man dama mës a gëm ne viol amut ni ñu ma ko dikkee, donte fekkewu ma. Mais yow li la Ousmane Sonko wax ne massage la rek, nga déglu version Ousmane Sonko ak Ndeye Khady Ndiaye entre li ndaw si ne yaa may dégg que yàgg na fi ñëw ak moom mu ne damaa réer ba dugg ci kër gi. Xam nga am na foofu wuutee, et cetera et cetera, du ci ñëwaat parce que teggi na Dégg nga, waaw, mais mooy coslaay gi.
Loolu moom weesu.
C'est que débat la boo xam ne toujours il faut ñu ci arrêté ci leen ne jiiñ Macky Sall, jiiñ yeneen kilifa ne lii lépp complot la, dafa bëgg a def troisième mandat, gën leen xeex. Am lu ko dimbale jamono joo jafe dëkk bi am na, bëri na ay jafe-jafe Covid bi, nit ñi sonn nañ, bëgg génn, bëgg ku leen xeexle, moom mu woote xeex.
Ni ñu topp ko. Macky Sall dafa créé vide sànq, wax naa la ko, mel ni moo bëggul wujju, écarté opposant yëpp. Gars yi nañ ñëw, ah, garsa garsa Ousmane mii ñëw na. Li yëpp moo tax ni ñu topp ci Ousmane bu ñu waxante ne.